Taxaw taxawaayu société civile. Mais société civile bi ci bari, non seulement taxawaayu ñu taxaw bi ñu leen doon xaar, mais dañu taxaw taxawaayu bukki bu sàngoo deru bëy ak ay politiciens déguisés. Ñoom ak ñenn ñu tuddee seen bopp activiste, dañoo xaw a nuroo doxalin.
Waaw.
Léegi ki la abal bët fu ko neex ngay xool. Léegi ka la jox financement wam, lim la laaj ci Sénégal, ndax doo ko defal?
Waaw, fi koppar yi di bàyyi ko.
Fi koppar yi di bàyyi ko, c'est très important. Dañu war a xam koppar yi kan moo la koy jox ak lan moo tax mu la koy jox, ndax da nga am mission boo xam ne danga ko war a doxal, moo tax mu la koy jox. Ñoom xaalis bi leen di jox, ku ci tey jii, man bu ma nekkoon acteur société civile, suñu waxee fumier te ma xam ne man fumier yooyu bokkuma ci, ah danaa toog jàkkaarloog askanu Sénégal ni ko Ousmane Sonko defee démb, def benn rapport bien détaillé, ne la ñun la diw kii moo ñuy financé, xaalis bi fii lay aw, lii ak lii lañ ciy def. Waaye ñu financé la nga def sa poche, xool ci xale yu baax yi jël yóbbu, def say voyage, def say oto, bu paree def benn rapport bi nga xam ne yow ka la ko sant na mu ko bëggee na nga koy jël jaay Sénégal toog toog. Loolu société civile la. Société civile buy défendre Ibrahima Sall di bàyyi ngoone. Société civile boo xam ne bëggul saaga, waaye boo saagaa mu ànd ak yow. Société civile boo xam ne ki ñuy saaga moom du ànd ak moom, mais kii saaga lay dem défendre ko. Loolu mooy société civile. Kon il faut ñu xoolaat définition société civile mooy lan. Société civile boo xam ne bi askan bi nekkee ci jafe-jafe, yow doo génn ci askan bi wax leen ki teg jafe-jafe bi, da ngay préférer dem ànd ak kooku, moom moo nekk ci dëgg. Société civile boo xam ne bu ñuy torturer sa population doo génn, doo wax, doo def communiqué. Société civile boo xam ne bu ñu toogee ci télévision yi di wax wax bu bon, da ngay applaudir. Bu leen jàppee nga def ñetti abdu ba sa ab chemise, def ni Pape Ousmane, jiital sa biir, dem taxaw buntu cyber. Nga baal ma, du yow, sa biir rëyul, damaa juum, tontoo kii laa bëggoon wax, du yow. Malheureusement loolu moo am. Mais du yow.
Mu teg ci beneen, mu ne am na ay dossier yu am fulla yoo xam te ne justice suñ bëggee indépendante bi ñuy woote nañ dugg ci yooyu, waaye di dem di jàpp ay ministres yoo xam te ne ñuy toppee ay 50 millions, assemblée sax ñoo ko nangu, mais am na dossier ëpp fulla yu ñu war a yëngu. Pour yow, dossier yooyu Ousmane Sonko di junj te day waxee ci ku xam li muy wax lan la.
Ah, bu ko xamul ñu laaj ko ko nag, ku xam balaa ngay ñëw, boo ñëwee doo gën a xam.
Waa mais lan la justice di xaar naan buñ nee dañu war a convoquer, ñu ne non, bu ñu convoqué ñu dem ci ay dialogue, diw mën na lii wala nangam, yooyu yëpp muy laal pour delloowaat justice ci responsabilité ak liggéey bi mu war a def, te mu des ba tey ci ñi nga xam te war nañ leen woolu. Ñooñu muy junj ak dossier yooyu muy wax noonu, parce que ku xeeb 50 millions, yow dossier yi ngay wax boo nee cinq mille milliards yoo xamante ne réeral nañ ko, caché nañ ko, mu ngi seen biir.
Du xeeb sax, peut-être que ne du nekkul daf ko xeeb. Ci déglu bi la nekkul daf ko xeeb, mais dafa joxe exemple.
Mais yan dossier?
Bi Ousmane Sonko di wax démb, yow bu dee am nga xel da nga naan kii li mu wax day mel ne ku fekkee ñun suñ jotaay, parce que la mu wax ñëpp ñun ñii suñu biir waxtaanee nañ ko ba toog, y compris yow. Benn xalaat bi mu am yow am nga ko, naam peut-être sa position moo dul may ngay toog di wax yenn yi.
Toogaay bi rek mu soppeeku woon rek ngeen laaj ma ma wax.
Toogaay bi moom moo waral, mais li mu wax lu ci bari Pape, ñun ñii ci suñu biir waxtaan nañ ko foo xam ne waxtaanu biir néeg la ak waxtaanu suñu liggéey. Nekk na nag dafa xeeb 50 millions yi. Gis nga Pape Ousmane, xaw ma yan dossier la.
Yan dossier la? Ñan lañu war a woolu?
Ñi ñu war a woolu bari nañu, xam nga leen, sénégalais yi xam nañu leen, ñeneen ak ñeneen xam nañu, ndax fii diggante démb ak tey fàtte xaju fi.
Déet, xawma leen de. Waaw,
La nga reere démb ak la nga ndekkee tey, li nekk ci diggante bi munoo ko fàtte. Muy benn. Neel benn.
xanaa nga leeral.
Ñaar mooy li fi jot a xew ci jamono yi passé yëpp tey. Man li ma jàpp, man li Ousmane Sonko jàpp, man loolu laa jàpp ci naka justice bu taxaw taxawaay bañ ko doon xaare, ñii nekk ci mbedd bi di cëppi cëppi duñu am fitu wax. Ndax bi nguur gu bees ñëwee tag, ñu ci bari dañoo toog dellu ginnaaw di xalaat seen ëllëg. Ñu andi dialogue boo xam ne soxlawuñu dialogue ci jamono jii ñu ko doon defee. Wax naa la ko Dakar, waxaat naa la ko bi ñu ma laajee, ma ne la nekkuñu ci benn moment boo xam ne dañuy dialoguer. Ku sàcc dangaa war a dem fa nga sàccee nga delloo ko. Ku ñu tudd ci ay torture dangaa war a dem ci ay torture dañ la koy kiiwe def la ko.
Pape Abdoulaye ngi nii wër saa yu amee occasion génne ay preuve di tudd ay tur.
May ma eggali Pape, dinaa ñëw ci moom. Ñi recruté woon ay nervi dañu leen war a traduire devant la justice. Ñi sàcc xaalis ba pare jël ko di ko fay ay chroniqueur rek des ñu toog ci ñooñu, da leen war a traduire devant la justice. Te xaalis bi ñu sàcc xaalis gouvernement du seen xaalis. Donc bu leen yoon mayee tey ñu cëppi cëppi bay mën a toog ci ay plateau foog ne ñoom ñoo fi nekk, Ñoo yore monopole wax ji, ñoo yor doole ji ba léegi te yoratuñ ko. Kon dafa am lu leen ko may. Muy ñaar. Ñetteel bi mooy, xam nga lan? Dafa am lu fi jot a xew loo xam ne ku ne teg nga ci sa bët. La ñu wax nag ne nit ñi injustice boobu la ñuy subir, amnistie effacé wu ko. Comme cas bu Pape Abdoulaye Touré mi nga évoqué léegi. Que mu tuumaal ne moo ko fi def, mu ngi fii, deewul, tukkiwul. Na yoon def liggéeyam. Démb dama la wax un état doit être fort, ñu naan non, Macky Sall nekkuloon état bu fort, mais état buy caaxaanoon ak buy tappale. État bu fort mooy, xam nga lan? Ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci dëkk bi sonn di am injustice bi ñu koy teg seen kaw, ñu foog ne nguur gi am nañu ci moom yaakaar, jël seen lépp jox leen ko, teg leen ci kanam. Bu ñu ñëwee dañ leen a war a delloo ñu am seen justice bopp. Mooy ndaw ñi nga xam ne doon na leen ñu pat, ñenn ñi ñu làgge, ñenn ñi ñu jaar fa nekkatuñu ay góor, ñenn ñu jaar fa seen àdduna yàqu, te ñi leen ko def ñu ngi fii ci dëkk bi. Naam, am na ñu daw, mais ngi des ci dëkk bi di cëppi cëppi, Pape, moo ëpp. Te loolu justice moo leen ko may. Yow, fond force Covid 19 bi commencé wuñ fi woon woote.
Waaw.
Fan la mujjee? Détournement de deniers publics yii nii, bu ñu ñëwee ne réew mi fi ñu ko fekkee baaxul, Ousmane Sonko mën a toog en tant que premier ministre, toog ak le procureur de la République, ministre de la justice autant pour moi Ousmane Diagne, toog ak ministre de l'économie, ñu toog ak secrétaire du gouvernement ba nga xam ne caa yooyu kii keneen moo ko nekkoon. Ñu toog wax ni ñu fekkee dëkk bi, kenn mënu ko dindi, Al Amin Lo. Léegi ñooñu ñu ko def moom dañ leen di bàyyi ñoom ñu toog naan dañuy dem dialogue, def sa grand boobu, def sa costume, dem toog lan la ñu dialogué? Ban dëkk moo, ban problème moo fi am ñu war a dem dialogue?
Dëgg.
Bi fi problème amee dialogue nañ, te dialogue boobu mujjeewul dara. Dialogue bi ñu doon def dialogue tappale la woon pour xool élection yi nu ñu koy dàqee, pour xool ku ñuy tëjee, ku ñuy éliminer. So dëkk bi nekkul ci crise boo xam da ngay oote dialogue te jam ñaajo xaalis boobu ñu organiser foofu lekk ya ak naan ya am na feneen fu mu xaj. Pour man loolu sama xalaat personnel la.
D'accord. Léegi mooy
sama beneen xalaat mooy na justice jël responsabilité am. Kenn du leen jàngal nu ñu liggéeyee. Ba ñuy jàng kenn fayul leen. Fekk Macky Sall nekk fi, Diomaye nekk fi, Ousmane Sonko nekk fi, keneen ak keneen nekk fi. Ñu jàng am seen ay diplôme wax koo def. Kon ñii nga xam ne ñu ngi fi tey nekk ay opposants, ñu ci bari ay criminel lañ, parce que criminel mooy recruter nervi ne ko demal fekk manifestation nga taal, ñu ne Pastef fa taal. Criminel mooy fekk doomu jàmbur jënd jaas si jox ko ne ko nekkal nervi, képp ku génn dóor ko ba pare bëgg a toog nekkaat ci plateau yi, ñi nekk ay économistes yu raté, ñi nekk ay chroniqueurs yu raté. Loolu mooy dëgg.
Pendant ce temps ñuy poser question à savoir fan la financement wu société civile di bàyyeekoo. Waa Serengeti ci wàllu financement ba tey ci projet bi ñu teg livre ouvert la ñu wax. Tout le process ba ñuy liggéeyandoo yëpp dañuy génne ne ñii ñooy bailleurs yi, waaye amuñu mainmise ci ni ñuy doxalee ak ni ñuy defee. Ba tey daf ñuy delluwaat ci liggéey bi nga xamante ne def nañu ko te mu mayoon ñu démb ñu demoon sur le terrain def constat bi fa nga xamante ne foofu lañ nar a installé centrale bi ñu jàpp ni mooy doon bi gën a mag ci Afrique. Anam googu ñu jiitalee transparence day feeñ sax ba ci njiit li nga xamante ne moo ko incarné di Lamine Ndour.
Waaw, mooy li ma la wax ci transparence. Man livre ouvert dama lay wax ne yaa ngi koy doog a dégg. Di liggéey lenn woo ay tasu xibaar ñu fësal ko, nit ñemewu ko def parce que la cay làqu la. Te yow mii ak ñoom lu la munti wax dem nga ba ca site ba. Yow ci sa bopp muy fari muy keneen ak keneen wax na ak ñi nga xam ne ay impacté lañu. Wax nga ak ki nga xam ne moom mooy préfet bi, wax nga ak ki nga xam ne moom mooy maire bi. Ñoom ñu wax waa Serengeti la mu wax mu nekk lu méngoo. Kon sos amu fa. Man de personnellement maa jël sama responsabilité. Lu jëm ci projet bi dama cee samp. Lépp loo xam ne wax naa ko woon askanu Sénégal. Tooguma xaar ci ñoom, man ñoom xaaruma leen ci, xaaruma ci keneen ak keneen. Lu ma ko war a fësal dinaa leen ko fësal. Lu ma ci war a wone dinaa ko wone. Xaaruma ci ma Sàmba, xaaruma ci ma Demba. Tey kuy liggéey lu mel nii boole kook transparence, dem ci jub jubal jubanti, amoon ndombo tànk ci état, fëggi woo ministre pour jox ko enveloppe ne ko jàppale ma pour ma am këyit. Waaye dangaa dem sa fulla ak bopp, dem sa jom ak bopp, teg ci dëgg, leeral ko ni livre bu ouvert la nañu ouvert ak ñëpp ak sénégalais yi wan ne la ñuy def.
Mu leer parce que ñu ngi fa woon démb ci terrain ba sànq ñu ngi la doon may image yi Ibrahima, nga am yu bëri yoo ci jukki ci impact bi nga xam ne na ko def ci ñi fiy dund, mais kilifa gi ci boppam moo wax ñu dégg démb bi ñu.